أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di rafetluwaat bu baax ànd gi ngeen ànd ak ñun ci chaîne bu am solo bi di Asrar Officiel. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee lu am solo, waaw, lu barkeel, lu am njëriñ, muy bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim nag nekk na loo xamante ne bépp jullit ba nga xamante ni yaa ngi dugg ci dara, moom ngay tàmbale. Alquranul karim mi nga xamante ni mooy téere bi gën a màgg ci téere yi, mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ñu ci digal ne képp ka nga xamante ni yaa ngi duggati seen mbir yi am solo yi, na ngeen koy ubbee basmala, maanaam bismillahi rahmani rahim. Kon mën nañ ne bismillahi rahmani rahim mooy miftaax, mooy caabi lépp la nga xamante ni jullit war na see dugg. Caabi bi mooy bismillahi rahmani rahim. Pour waxtaanee tey nag li am solo lii, maanaam muy bismillahi rahmani rahim, bëgg nañu waxtaanee njëriñam ak ci lan lay dox ak naka lañ koy jëfandikoo ngir Yàlla tawfeexal ñu ñi ànd am ci barke basmala, mooy bismillahi rahmani rahim. Képp ka nga xamante ni yaa ngi duggati ci dara, maanaam ak lu mu mën a doon, saay soo jullit bi saay su xëyatee war na wax bismillahi rahmani rahim balaa muy jóg ci lalam, mooy li jiitu. Sant suñ borom. Suy sol yéreem war naa wax bismillahi rahmani rahim, lu mu bon bon mu wax ko benn yoon. Suy dugg ci wanag war na wax bismillahi rahmani rahim. Suy jàpp war na wax bismillahi rahmani rahim. Suy sol ay yéreem, lu mu bon bon mu ne bismillahi rahmani rahim, donte benn yoon la. Jullit gi saay suy naan war na wax bismillahi rahmani rahim. Suy génn ci buntu këram mu wax ko it bismillahi rahmani rahim. Ak lépp la nga xamante ni loo xamante ni jaamub Yàlla la, maanaam jullit gi di ko def ngir war ci jaamu Yàlla, loo xam ni te ni du mooy Yàlla, jullit gi war na ko tàmbalee ci tur Yàlla bu mag bii di bismillahi rahmani rahim. Ndax lépp loo ko tàmbalee, xam suñu borom day continuer di la fay, malaayka yi di continuer di la bindal tiyaaba ba bisub yawmal xiyam. Kon basmala lu ama am solo la te am doole lool. Balaa ñuy ñëw dëgg-dëgg nag ci njëriñ yi ak ci li muy dox, ñu def ci benn muqaddima, benn introduction bu ndaw ngir leeral gu gàtt lan mooy bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim nag mooy maa ngi wéeru ci Yàlla mi nga xamante ni moo di lépp, di kenn ki, di suñu borom ñun ñëpp, muy Allah. Maa ngi wéeru ci moom, dëgërlu ci moom, jàpp ci moom, mooy ci Yàlla moom mi nga xamante ni mooy ki màgg te am kartan. Maa ngi dëgërlu ci buur boobu noonu. Arrahman, di ki nga xamante ni moo di boroom yërmande gi kawe gi ci àdduna. Arrahim, di nga ka nga xamante ni mooy yërëm ka ko soob ci bis penc ëllëg yawmal xiyaamati. Kon loolu la bismillahi rahmaani rahim ci gàttal di firi. Jullit gi nag saay su bëggee jëriñu si bismillahi rahmaani rahim ci ay aajoom ak ci lépp lu mu mën a doon, ginnaaw ba mu xamee lan mooy bismillahi rahmaani rahim, na fexe ba léppam mu tënk ko ci baat bu gàtt gi, maanaam mu fexe di wéeru ci boroomam ci lépp lu mu mën a doon.
Bañ a utal Yàlla dend ci dara, nga xam nit lépp lu muy sàkku mën na ko amee ci borom. Wéeru gi, wéeru si bismillahi Rahmaan ci say wax, wéeru gi ci say jëf, wéeru bismillahi rahmaani rahim ci lépp la nga xamante ni yaa ngi ciy dugg, xamante ni da ngay wéeru ci Yàlla, bàyyi ak Yàlla sa bopp mu doxal, xamante ni Yàlla képp mooy buur bi nga xamante ni moo mën a doxal. Kon jullit ki su bëggatee Yàlla di ko tàggatal mboolem xéwal yi te bu ko jaree ci bismillahi rahmaani rahim, na fexe bis bu nekk ci waxtu juróom yi mu fexe di def bismillahi rahmaani rahim 114 fois. 114 moo jàpp jaamixu, maanaam aji dajale ji, ki nga xamante ni mooy dajale lépp ci moom la daje, muy jaamixu, mu def ko ci lim boobu muy 114. Soo xoolee bismillahi rahmaani rahim mi ngi ñëw ci biir alquranul karim 114 fois la ñëw ci biir alquran. Donc 114 nekk na lim bu am solo, lim bu gàtt te am solo lool, ngir ka nga xamante ne bëgg na Yàlla dajaleel ko lépp lu muy sàkku di ko mbébét, dajaleel ko lépp lu mu bëgg ci wërsëg, dajale ko lépp lu mu bëgg ci daraja, dajale ko lépp lu mu bëgg ci digganteem ak doomu aadama yi, dajale ko lu mu bëgg ci àdduna ak alaaxira. Kon jaamixu maanaam mooy li ëmb lépp. Bu fekkee bëgg na Yàlla fajal ko aajoom ci aajo ju teew yoo xamante ni bëgg na Yàlla fajal ko ko, na fexe di saay su amee aajo mu fexe ba jàpp-jàpp bu sell, solo ay yére yu laab te set, jublu boroomam, jàng bismillahi rahmaani rahim 236 fois. 236 moo jàpp kun fayakun. Wala mu jàng bismillahi rahmaani rahim ci limu 313. 313 ku nekk xam na li mu jàpp. Su bëggee tamit saay su ne suñ borom di ko tijjil, defal ko fatxu, ubbil ko lépp lu muy sàkk, mën na jël lim bii di 489 tamit, lim bu baax la bu am solo ci bismillahi rahmaani rahim, muy alfattah, Yàlla mi nga xamante ni mooy kiy tijji, lim bu am solo la. Bu fekkee ni jullit ki daa am lenn lu mu ragal wala muy jublu kenn ka nga xamante ni maanaam xelam dalul ci moom, mu bëgg Yàlla musal ko ci loru nit ka nga xamante ni daal da koy jéem a yàqal, wala pexe jinne la, wala pexe seytaane la, wala pexe doomu aadama ak lu mu mën a doon, bu fexee ba jàng bismillahi Rahmaan 50 fois. Lii nag képp ku ko def di nga si gis njëriñ. 50 fois. Bu fekkee da nga am nit ku la ameel sa alal bañ la ko jox, fexeel ba jàng bismillahi Rahmaan 50 fois. Loolu moom ci saasi la, moom ci kàttanu Yàlla, Yàlla da la koy da lay wuyu ci saasi, nga gis njëriñ résultat bi. Saay soo amee looy tiit wala ñu woo la foo xam ne maanaam woo la ay bërëb, ay police wala tribunal, fexeel balaa ba ngay dem di wuyu ji na nga ko jàng 50 fois. Fépp fooy dem ragal fa dara rek wala tiit fa dara, ab yàqu-yàqu, jàng ko 50 fois. Yàlla dina not mboolem ñi nga xamante ni ñooñu nga fay fekk, dina nooyal seen xol ba li nga bëgg nga am ko. Bu fekkee tamit nit ki daam soxla tamit, mën na ko jàng ci limu 644. 644 maanaam mooy ismu jalal, muy tur bii di ahamu saqaqu xalahu yesu, am tur Yàlla bu mag boobu noonu. Moo jàpp tamit bismillahi kun fayakun. Waaye tey ci bismillahi rahmaani rahim rek la ñuy fas yéene waxtaane. Moo tax képp ku ko bëgg jàng na jëfandikoo bis basmala, maanaam bismillahi rahmaani rahim ci lim boobu noonu. Ku bëgg tamit Yàlla di la wërsëgal wërsëg gu yaatu, mën na koy def ci limu 1000. 1000 mooy jàpp alxaniyu, ganiyu moo jàpp mughni, maanaam suñu borom mi nga xamante ni mooy kiy woomal. Al mughni mooy Yàlla mi woomal, maanaam le riche par excellence. Nga fexe ba def ko ci lim boobu noonu, Yàlla dina la yombalal wërsëg. Amante ne limu boppam bi nga xamante ni mooy 1026, mooy limu bismillahi rahmaani rahim. Am na tam limu 787, maanaam poids mystique oriental ak occidental.
787 tamit baax na ci ka nga xamante ni day def tarbiya, maanaam di wut Yàlla, mën na ko def ci limu 787. Maanaam yoonu tarbiya la ngir defaru, maanaam defar Yàlla laabal sa xol, defar say jikko. Bu fekkee nag limu 1026 bi, képp ku ko fexe di ko saxal, di ko def, Yàlla mën na def nga am xëyba, defal la mahabba sa diggante ak nit ñi. Képp ku la gis da lay sopp, Yàlla de sopp la, malaayika yi sopp la, nit ñi sopp la. Képp ku saxal di def 1026 bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahmaani rahim lu ama am solo la. Bu fekkee nit ki dafa feebar wala mu ragal feebar dab ko, bu fekkee nit ki daa feebar wala mu ragal feebar dab ko ak lu mu mën a doon, na ut benn kaas def ci ndox di si jàng bismillahi rahmaani rahim 100 fois. Bu fekkee nit ki daa am feebar bu ko sonal, mu nga ut kaasu ndox durant une semaine, mu jël kaasu ndox boobu saa su yeewoo teg benn kaasu ndox jàng si bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, maanaam 100 fois, ëf ko ci biir kaas gi naan ko. Insha Allahu taala Yàlla dina ko effacer ba soril ko feebar googu noonu. Képp ku bëgg ubbeeku nag, maanaam am fathul akbar, maanaam ubbeeku ci àdduna ak ci àllaaxira, Yàlla jégal la say bàkkaar, Yàlla tijji la tijji ga nga xamante ni bu biir la, fathul kaamilan, xam sa mbir yëpp day tàkk, lépp loo dugg suñu borom def si tawféex. Na nga fexe ba zikkar 12 000 fois bismillahi rahmaani rahim, wala nga ut ku la ko bindal 12 000 fois. Bii nag càngat lay doon loo xam da nga koy sangoo ngir Yàlla tijji la. Ut ku la bindal 12 000 bismillahi rahmaani rahim. Déglu bu baax, 12 000 fois bismillahi rahmaani rahim. Suñ la ko bindalee ba noppi, nga boole ko juróom-ñaari parfum yu bokkul, parfum sans alcool yu bokkul, nga boole ko ak saafara bi. Nga ut set suufu jàkka wala set suufu juma, nga comp si boole kook saafara si. Soo amee ndoxu géej tamit nga boole kook moom. Soo amee ndoxu taw, bu fekkee am nga ndoxu taw wala amoo ko tamit garaawul, waaye soo amee ndoxu géej ku la ko mën a utal nga ut boole kook saafara si, nga sangoo ko durant 7 jours. Suñu borom dina la tijjil mboolem buntu wërsëg yi nga doon bébét. Ba pare, saay soo defee lii ba pare, na nga fexe di saraxe ndox. Saay kuy wérd bismillahi rahmaani rahim, na nga fexe di saraxe ndox lu bare bari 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 bari, wala nga ut feuille blanche tamit di ko saraxe. Ndox daal bokk na ci li gën. Képp kuy wérd basmala di bismillahi rahmaani rahim, na nga fexe di saraxe ndox ngir Yàlla gën a jàppandal zikar bi, ndax zikar day ànd ak saraxe. Sarax lu am solo la. Ñu bari nag lu tax ñuy tëju ci wàllum zikr mooy dañuy zikar te duñu faral di saraxe. Dañuy zikar rek di dem, waaye dañuy fàtte sarax. Te sarax tamit bokk na ci li gën a gaaw a tijji doomu aadama yi digganteem ak boroomam, ak lépp lu muy sàkku Yàlla yombal ko ko. Wala it soo géntee durant période bi ngay def di zikar basmala bismillahi rahmaani rahim, loo gis ci li nga war a saraxe tamit ñi wan la ko, fekk nga xam lu li nga génte bu baax, nga saraxe loolu, Yàlla dina la gën a tawféexal. Kon bismillahi rahmaani rahim géej la, géej la, waaw, géej la, bahrun hamiq, géej bu yaatu la, bu yaatu yaatu loolu la. Te géej nag mënuñu dem tànk ndoxu géej yi yépp ne dañ koy indi, xanaa dañuy tànk lu xamante ni lu ñu mën a jëriñoo la rek. Waaw, mënoo fekk loo xam ne géej la, géej moom li nga soxla rek ak mënoo tànk ba mu jeex. Moo tax it faaw xanaa ñi yem fii nii rek ba beneen yoon suñu amaatee yeneen, am na yeneen secret yu fi nekk ak yeneen sirru ci basmala, ci bismillahi rahmaani rahim. Insha Allahu taala suñ jot maye dinañ partager lépp la nga xamante ni Yàlla dénk nañu ko ci lu ñu xam. Waaw, na xam-xam ne xam-xam ngir doomu aadama yi Yàlla moo tax Yàlla def ko. Waaw, képp ku am xam-xam di ko nëbb, maanaam suuf si rek nga koy mujj jox. Waaw, ku joxul nit ñi li la Yàlla xamal si as néew, ku nekk am na li la Yàlla xamal, soo ko partagé wul, maanaam suuf si rek moo koy mujjee. Kon loolu nekkul lu am njëriñ. Maanaam ni ñuy partagé di Génnee lu ñu yor di ko séddale ci doomu aadama yi. Loolu rek moo ñu tax a jóg. Kon di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Allahuma salli ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.